Mu bëri avec la manière, bëri bëri bu doy waar dem résistance. Man lu ma gën a jaaxal Siteu, Lac de Guiers lu mu ko teg yëpp dafa résister. Te loolu da ngeen ko entraîné wala loolu dooley biir la wala xam-xam bu mu jëli la? Yéen ñi koy wër di ànd ak moom dem, lu ngeen yëg Siteu ak li ngeen gis Siteu lu mu bëree dem ak Lac de Guiers?
Bisimilah osbaana yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël seen gërëm suma ñaari waajur, ñaanal suma yaay fi mu tëdd, génn ko fi mu jógee, ñaanal suma xarit Fallou Ndiaye, ñaanal suma papa, Yàlla suma borom bàyyi parce que may gërëm suma waa kër papa, ñoo bokkal ci wàllu papa ñëpp, ñoo bokkal ci côté yaay ñëpp, bàyyi ma kenn. Nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu yow, di nuyu waa jàmm gën ci Kambaaw gépp, caare géej, bàyyi ma kenn. Waaw, di encouragé suma xarit, suma doom day Brise Mer, di wax ne làmb noonu la, di mérité woo def nga li nga war a def yëpp, Yàlla moo ñëw ndogalam. Victoire bi la gagné nii, lii du dara, du victoire, parce que boo dem ni mu jàppee woon moo la man demeewul noonu. Yaa dóor, yaa attaqué, deful moom deful dara, ay coup la doon sànni ci air bi rek. Di la wax nga muñ, dem seeti leneen, bul bàyyi fi nga nekkoon ba tey foofu nga ne. Barke Allah, yow ndaanaan nga, ñu la xamul rek ñooy wax, mais man xam naa la bu baax, parce que man dañ koo dundandoo, yow gaynde nga. Waaw, sa waay nag moom li ma koy wax moom bëri, sa waay moom jàmbaar, man li mu bëri nii mu bett ma, parce que bi ñu dugg si géew man moom ñuy taxaw di waxtaan, ma ne ko Yàlla mi ma Coly loo wax, Coly dama nga toog, dama nga dalal sa xel, kii dama koy, kii du ma daan tey, su may rey sax du ma daan, dama koy daan, billahi wallahi taala, lii la ma wax. Ma ne ko Yàlla min ak lépp looy mën ci def rek na assuré, jëlee sa temps. Lac de Guiers mi lu mu bëgg échange nii, Lac de Guiers parewul sax pour ñëw, lu mu bëgg génne la par avertissement la bëgg, te bu la génnee boobu la lonkee benn avertissement wala ñaar dootul ñëw, te noonu la demee. Ma lamb ji ma koy seetaan, parce que alxuraan nga démb bi lamb ji daw kenn gis ma ci stade bi, maa ngi ci écran bi tëdd di jaaxaan, si écran laa tëdd la samay tànk di ko seetaan ndax xel mu dal.
Ah bon?
Parce que Seydina ma, parce que man xam naa si lim liggéey.
Mooy écran mag bi.
Écran mag bi. Maag gendarme yi ñoo ko doon seetaan noo. Barke alxuraan fa laa dem tëdd di seetaan lamb ji si biir stade bi. Bi sit bi amee si laa soog a jóg. Siteu li muy def ar roog, li muy dóor Lac de Guiers yëpp fu ma tëdd bougé ma, mag gaawoon ñoo toogoon. Ma koy wax mais moom gëm ko, ma xëyee daje moom léegi dama yow Coly yow làmb nga. Ma ko question làmb de, damaa xam kii li mu liggéey. Ma préparé ndoo, ñu ñaan ñu préparé ndoo. Jo sama làmb boo gisee li tax ma forcé bëri, dama blessé may bëre. Amul lu ma ci waxul pour ma bañ a bëre moom. Waaw, amul lu ma ci waxul. Mais ngeen ni boo amaana boo amee benn jàppale muy moom. Am lu bari loo xam da nga koy meetu. Da nga koy sóoraale quoi. Moom dafa nekk ci bés, ma jëm si bés. Te ay saraxam moo gën a di samay sarax fuuf. Te bët du yenu, mais xam na la bopp antan. Mënul di jënd ay saraxam, bëgg di jënd samay sarax. Te sama renvoyé lamb ji dama koy lor lor sama bopp. Day gën a metti. Moom moo ne sama ginnaaw. Moo Reug Reug ak sama yeneen gars yi. Comme loo xam ne da nga koy may. Jo open press bi ma ñëwee fii. Ji bi ma daanoo ba léegi open press lañu soo gisante man ak moom. Te ñoo doon nekk noo regroupement, ñu nekk ma daan nangu ma fee ñëw parce que open press dama ñëw. Ma jàkkaar, dama ñëw yéeg ci kaw fekk mu sol bay waaj génn, ma jàkkaar ak moom rek. Suñu rongañ tuuru. Ñu ñaar. Mu jaar ni kii jaar ne. Bañ ñu di wàcc dem open press ba. Après maa lay moo ñëw wax ak man ni ma boo defee nii sa waay ni muy def dafa koy yàqal open press am. Yaa ngi dégg, sa waay yaa ko mën a encouragé. Ma xam ne kii li ma dëgg la, si laa naan ndox sol mu ñëw ànd ak moom. Forcé ko wàcce na naan dem, ma xam ne kii sama ndam jaral na ko quoi. Ku sonn si man la. Yàlla xolam la ko fay démb. Barki Seydina Mohamed. Kii du mos a some. Billahi wallahi taala du mos a some. Maa ngi seetaan daam seen benn vidéo bu mu def. Seet naa ko bi ne solo combat daanaka Siteu boo bëggee daal Lac de Guiers demal ba ci yaay Fodé nga ne ko ñaanal ma. Daam seen vidéo dafa daw sama yaram. Barki alxuraan karim, ñi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Lac de Guiers li ñu koy wax mooy la sunu grand la, ku ñu respecté la, ku ñu jox cër la. Def na li mu war a def yëpp. Cheikh ki mu dajal dem moo nekk jàmbaar rek. Lac de Guiers li ko Siteu def dem góor mosu koo def.
Dëgg la, mais Coly, boo foofu du ma la dog, mais boo xoolee Lac de Guiers, ki nga xam mooy Siteu jël na ay coups yoo xamante ni lii mosu ko dal si làmb. Siteu mu koy seetaan ba léegi, li mu daj démb si làmb ji mosu moo gis mu daj ko. Mais résistance bi mu am noonu ak coups yi mu jël, dafa doon piège gan gi pour mën koo jàpp daan wala da ko doon suruxal pour mën ko daan?
Man piège laa ko jàppee parce que Siteu li mu daj contre Zarko moo gën a metti.
Si.
Moo gën a metti fuuf. Lac de Guiers du Thiès. Man làmb ji li ma ci gën a neex, man làmb ji li ma ci gën a neex du bëre bi du xeex bi. Mooy Siteu bi ñu jàppee Lac de Guiers def assist. Man loolu kese moo ma ci neex. Waaw, parce que ñëpp dañ ne woon Siteu amul doole. C'est que ñi gars yi bu ñu jaawale masse am doole. Siteu ay jàmbaar ñoo ko yor, ñoo xam sport ñoo ko yor, ku mel ni yaay toog Abdou ak Beeg bu Gàmbi, ñooñu ñoo ko yor. Ñooñu ay jàmbaar lañ, duñ bàyyi. Barki ak te ñoo xam sport. Mën nga mel ni caasa bu la jàppee, billaay jàppal 120 kilos da nga koy daan. Lac de Guiers cent ñaari kilos, 140 kilos.
Ëpp na ko 32 kilos.
Waaw, Siteu nekk ñaata kilos?
Siteu 108 kilos la.
Siteu 108 kilos yi mu wax sax, est-ce que mën na ko? Billaay gëmoo ne sax mën na ko. Barkeel. Ëpp yow mi ma laaj question moo sax xam nga ne Siteu Lac de Guiers ëpp ko doole. Yow mi ma laaj question bi xam nga Lac de Guiers ëpp ko doole. Xam nga loolu, Lac de Guiers bu ko ëppoon doole bi ñu jàppee Siteu di ko ñett bu ko.
Déggoo bi mu ko ñettee suuf. Déggoo bi mu ko ñettee suuf. Bi mu ko ñettee suuf moom la ko bëggoon def ni Modou Lo defoon Balla Gaye, li Balla Gaye defoon Modou Lo la ko bëggoon def. Loolu ko ëpp doole rek nga koy def. Parce que lu tax def ko loolu? Lac de Guiers démb la ko Siteu def, góor musu koo def. Siteu dafa suivre rek, mais doon na Lac de Guiers ñaari coup yoo xam ne Lac de Guiers dafa brek.
Waaw, si digg ci digg.
Maa ngi seetaan interview Bécaye naan ko fii ak Modou Mbaye naan ko fii du woon dóor, song la. Mais boobu suivre.
Suivre, waaw, toppul action bi.
Voilà, foofu bu suivre lamb jeex na bu yàgg.
C'est vrai.
Mais jàmbaar la.
Mais barki al waxtu aussi démb nee na ba mu toogee plateau 2STV, nee na moom fekkoon moroomam la. Si biir géew lay bëreeg moom. Mais poids lourd bi mu doon moo tax mu ëri ci saako yi pour mën koon nax. Kon xam nga kon yow loolu gisoon na ni sawaay day màmm ñëw ci moom.
Dëgg la, lang lay bëreeg moom. Am na mbër yoo xam ne lang ngay bëreeg ñoom. Te Lac de Guiers dem dafa génn. Arbitre ko jox avertissement, joxuñu ko. Mais loolu am na ñu ci war a def seen liggéey. Siteu am na staff, ñun ay xaritam lan rek.
Loolu da ngeen def recours, non?
Non, ñun ay xaritam lan. Ñun làmb la ñuy ànd ak moom ak entraînement ak regroupement. Am na loo xam ne ngay bàyyi staffam. Am na loo xam ne staffam nga nit kenn du la may lépp nga jël lépp. Nit dafa xamul fooy yem. Yaa ngi dégg, nit dafa am fooy yem. Am na loo xam ne ngay bàyyi staffam ñoom ñu def ko. Ñun li ñu seq ak moom moo ñu am combat ñu taxaw ko, ñu am combat mu taxaw, ñun loolu lañ seq ak moom. Suñu place la, mais ni dafa am fooy yem. Ku mu war a jël ak ku mu war a jël lépp, Siteu am na staff. Gars yi ñoo fi nekk ay Siteu war nañu. Man ay Siteu Ama ñuy wax sax man gëmu ko. D'accord ma si.
Yow loolu d'accord.
Man li may d'accord mooy ne na leen yóoru ji ci kanam.
Waaw, moog Balla Gaye.
Moog Ama loolu ay centaine de millions la.
Waaw, mais moog Balla Gaye loo wax?
Lépp lamb la, mais man ko dem moog Ama lay wax. Ñoom ñaar ku nekk da nga war a fay.
Ñoragul daal.
Ñoragul. Ku nekk da nga war a fay lu bari, waxuma la ay 100, ay 200. Ndax lamb yooyu xool démb stade bi Siteu ni mu ko def. Ba pare alkaati yi dañoo def benn affaire boo xam ne waa alkaati yi la xam waa CNG la. Loo xam ne arrangé wul promoteur bi. Booy yi bari dugguñu. Parce que xam nga moo tax booy dañoo forcé dem pour tir bi mbële. Lac de Guiers mobilisé wul, na leen bàyyi booy ñu dem. Stade bi Stade bi gën a taar.
Bis bi quoi.
Na leen bàyyi ñu dem, mais booy su ma tee mais ñenn ñi dañ leen génne sax. Dañoo dañ dagg ticket par ñu génne leen stade bi. Siteu ban heure de départ? 3 heures de départ. Dem 18 heures dugg ci stade. Timis.
Mais ba heure am passé wul.
Dina passé kay. Parce que koo ku yow oto bi fii, imagine diggante Diamaguène ak arène nationale nga daw ko ñaari temps, 4 heures de temps.
Waaw.
Xam nga loolu mbooloo la. Barki alxuraan karim. Ba CNG tam ñu leen wax nañ koy bàyyi xel ci côté boobu moom. Ñu koy jégal ci côté boobu. Di wax loolu du si moom, moom bu sañoon day génn rek ak stade.
Bilaay.
Mais mbooloo xam nga rek ñaan duñu naan ñaan bu nangoo solal borom. Xëy na ñaan bu nangu moo ko jàpp. Ñu koy ñaan, ma koy wax de man moom xaw ma ko ne, mais man lépp lu mu sonn si man yàlla na ko yàlla suñu borom fay. Ndax man gis naa ni may taxawoo, gis naa ko def bi ma féete bu baax. Man sama waay la. Barki alxuraan kay nit ku ma bëgg la waaye ñëpp la nag. Mais man moom damaa xam ne man xam naa man fa ma teg. Gale bi su ma ñëwee fii nii, salaamaaleykum. Amul ku naa maa nii la mu ne salaamaaleykum yéegalan may wax. Mu si néegam laa jógee nii wàcc. Ma dem mu relâche barki alxuraan karim. Mu am combat mu ñàkk am combat, ñooy tëdd, ñooy fanaan, ñooy def lépp. Man loolu nit ku la bëgg, ku la wóolu mooy def loolu. Man nag xam naa si dafa ma teg ak ay magam ay rakam ñëpp. Sant waa Jongwaar baax, sama defet bi noonu la leen naqaree. Barki alxuraan karim. Ñoom bi ñu yëgee dégg naa jour boobu Jongwaar amul nit ku reer. Barki Seydina Mohamed bi ma daanoo. Parce que ñoom xam na man li ma liggéey si làmb ji. Xam nañ fi ma toll si te xam nañ si fi mu toll si man. Sant waa Ñoojoor tamit, ilu ndox mi yëpp. Bàyyiwuñ kenn, ñu ngi sant séeréer, képp kuy mbokk, képp kuy séeréer rek.
Incha allah samedi incha allah.
Ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla suñu borom defal leen jàmm, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñu tëdd si prison yi, yàlla suñu borom di si leen ñibbi si. Kontaan nañ daal, kontaan nañ trop.
Mais balaa ma lay bàyyi, démb Siteu dafa am lu daw yaram wax si biir si plateau bi. Muy làmb ji yaayam la ko bëreel.
Waaw.
Neen yaayam démb moo ko lét, am lu mu ko wax ba nga may 1000 francs moo ma gënal ay millions. Nee na ba mu koy jox 1000 francs boobu mi ngi def tànku neen, mënul sax am daal yu mu sol, mais saa yu xëyee dina ko jox 1000 francs bu mu téye. Yaayam nee na moo ko gën a yokk xadar.
Dëgg man fii dama fi, man fii ñu bari yaakaar na sa jour man lamb lamb laa fi ñëw. Si dem combat moo fi indi. Boo gisee damay bëgg ñëw lu bari, su ma gisee damay ñëw gis Siteu complice bi nekk mooy yaayam. Dama gis ma sama yaay, sama yaay dama amoon ginnaaw bu yàggul. Loolu su ma gisee dafa am lu bari lu muy marqué si man. Mais de complexe bi nekk ak yaayam moo waral ma du ma fi ñëw lu bari. Su ma fi ñëwee, su ma gisee mooy yaayam, man après man sama xol day tooy, sama xel day sori. Barke alxuraan karim, yaay dafa nekk loo xam ne dafa fort ci doom. Ni bu la ñëpp dawee, sa yaay rek moo la bëgg. Boo feebaree ba mënatoo dara, sa yaay rek moo la mën a taxaw. Du jabar, du doom, du xarit, du rakk, du kenn. Yaay yërmande bi am si doom kenn amu ko. Ba pare ñun tamit gis nañ dafa am yërmande si yaay. Man bëgg naa sama yaay de, sama yaay bëgg naa ko trop. Barki alxuraan karim, taxaw naa ko fu ne, taxaw na ma fu ne. Mais Siteu ni mel si yaayam tamit, ñun xam nañ, ñun ñuy ànd ak moom xam nañ bu baax. Te yaayam tamit nekk nit ku baax. Ñu ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko ba si kanam, moo ko rakam yeeg magam yeeg ñëpp ñu leen ñaanal jàmm. Parce que lii bu leen neexoon ñoom du am. Nga nit bu la xajalee ba nga xajal rek, mbokk yaa si jàpp. Siteu ñu koy ñaanal yéene mi am si yaayam, yàlla na ko àggale.
Di ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom bàyyi ba si kanam. Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen site internet yi. Lamb ji ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun. Amuñu seen fay. Di leen bu leen yéen a koy dégg. Bu leen yéen a koy da leen di saaga, di leen toroxal. Mais loolu yëpp xoolee ko, yéen a ngi suivre seen liggéey. Yéen wax loolu yëpp liggéey bi moo ko laaj. Ñun li ñuy dégg yéen doon ko dégg. Yéen di ngeen dégg, seetaan ngeen. Di ngeen dégg fi ngeen fa, di ngeen dégg fee. Lu leen di ngeen ko dégg. Mais may lancé benn appel. Mais coach Bakary moo koy nuyu au passage, di ko wax moom suñu grand la, suñu nit la. Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ku ne ku mel ni Toldo ak Toumane ak Serigne Ndour. Di leen nuyu ñoom Bëli TV ñëpp. Ñu koy wax ni ñun ay nawleem lañ. Ñun ay nawleem lañ, dañu respecté. Buy wax si mbër, man nag mosuma ko dégg mu wax si man lu ñaaw. Mais buy wax si mbër, pour ñeneen ñi war na may, buy wax si mbër na xam ne ñuy communiquer ak mbër yi. Parce que mbër yi ay nawleem, comme que coach la. Parce que mbër yi ay nawleem lañ, coach la sax. Pour man dégg naa coach mais la xaw ma, mais man mosuma gis victoire am. Victoire am mosuma ko gis, sama dëgg laa wax, mosuma dégg ñu ne moo gagné ceinture bi wala moo gagné coupe bi. Mais na respecté mbër yi, nawloo leen. Bu ñuy wax ak mbër na xam ne muy wax ak man, xam ne kii doomu jàmbur la. Mais nit doo làq doom dóor doom. Wax bu ñaaw dëkkul fi mu jógee, fa mu jëm la dëkk. Dëkkul fa mu jëm, fi mu jógee la dëkk. Kon na respecté mbër yi, jox leen cër, jox leen liñ moom. Àdduna amul solo ko waa fi ñu ñëw ay frère lañ. Ñoom ñu ñoo leen xajal ba dugg si làmb. Ñoom ñu ñoo leen xajal ba dugg si, man damaa yaakaar làmb ji léegi nekkatul Sénégal, làmb ji diaspora la. Parce que waa diaspora ñooy dogal léegi làmb ji. Man diaspora ñoo ma ci xamoon, Toldo laa ci xam ak Toumane ak Serigne Ndour. Man ñoo laa xamoon si diaspora bi, ñu doon siiw si làmb, te ñooñu mosuñu fay wax mbër lu ñaaw. Ñooñu ñëpp mosuma fay dégg wax mbër lu ñaaw, mosuma si, te lépp fi lay xewee. Mais yenn rax rek léegi ñoo commencé yàq làmb, nekk extérieur di wax leen neex. Yow boo toogee fi nga toog, leer na la mënoo ñëw Sénégal, loolu ba leer nit ki lu la neex nga wax ko. Am nga droit, yaa moom sa téléphone, lu la neex mën nga ko wax, mais nañu respecté, nañu respecté, xam ne ñun bu dul ñun làmb du am. Waaw, ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu fekkee ne dama ko wax loo xam ni dafa ëpp, maa ngi koy jégal. Li ko wax yow moo koy jox la rek, li nga xam ne moom sama grand la. Yaa ngi dégg, suñu grand la ñun ñëpp. Wax ma ko ngir dara, wax ma ko ngir humilier ko, wax ma ko ngir tooñ, dama ko wax ngir ëllëg mu xam. Nga puso moom, xam nañ koy waxee sax, dëgg moom puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for. Waaw, dama koy conseillé rek di nga wax pour muy bàyyi xel. Combat Ama ak kii seeraan chiffre, déggoon naa si mel nii. Waaw, déggoon naa si mel nii combat Ama ak Modou Lô, dégg naa ko moo genre wax yi mel nii. Loolu yëpp day yàq. Waaw, nay bàyyi xel quoi, moom suñu grand dañ koy suivre di ko seetaan. Kon am na yoo xam ne rafetul, naay sul. Waaw, nañuy bàyyi xel quoi, mi bàyyi xel loolu, xam ne moom dafa am famille. Bu ñu ko waxee dara day metti famille, ñu tam bu ñu waxee dara day metti suñu famille. Ñu koy laaj, ñu kontaan si yow. Yow suñu grand, yow gis nañ la, ñoom yàgg nañ laa suivre. Mosoo def lu ñaaw, mosoo teg lu ñaaw, mosoo dugal benn as kii bu ñaaw. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom defal jàmm. Di leen ñaanal yéen ñëpp. Bàyyiwuñ ko ñuy masaw Mour Anta. Li am si laamu ji wax Lac de Guiers, Mour Anta sa frère la, sa rak la. Laam moo demee noonu. Yé benn instant pression moom xam naa ne yow amoo problème. Mour Anta sa gaan la, pression moo la jàppoon rek. Mais mooy ñuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Muy Géejawaay, Lamsaar, jàmm gën yëpp. Surtout ni mu amee supporter fi noonu la amee supporter Géejawaay. Dem li ko supporter si Géejawaay kenn xamul nu mu toll. Waaw, mais lamb moo demee noonu. Fi nga ne yaa moom sa xol da ngay dëkk ak nit sax boo ko moom nday bàyyi te moom benn la du la faral. Waaw, mais yaay booy la neex la naqaree nga muñ ko. Garaaw muñal rek, yow sunu grand nga. Grand baax nga, bu la neexoon doo ñu may chance. Mais nag démb da ngaa nelaw de, démb da ngaa waroon a bëri si de. Sa waay fu mu teg tànkam nga wax tegoo. Teg na ba sonn tegoo. Sa waay woo na la, wax naa yow, mais li jënti woo ko sax. Mais nag grand bi intelligent nga. Di la wax ne yow champion nga, barki Alxuraan, li nga résisté démb amul benn ndaanaan bu koy résisté. Démb laa xam ne laa dëgër kàngam.